Taariyam bokk ak Bamba ci wàllu maam moo tax mu attan yan ba.
Soxna Faati Isa Diop moo ci topp, mooy way juru maam Cerno Ibrahim ak sëñ Ahmadou Faati.
Mbàkke la daam faati Amadu Faati faato mooy magi maam Cerno su dundan yaatu. Seex Bamba noon na su dundoon kenn du ma xam, moo tax ñun lam ko jëm biiram Yàlla ko xam.
Ak soxna Aminta Mbàkke ak soxna Faati Bintu. Soxna Aminta Mbàkke moo doon soxna su magis sëñ Daam Abdourahman Lo. Soxna Faati Bintu sëñ Mandumbe ko yoroon, moo jur sëñ Modou Xabaan ak magam soxna Faati Mandumbe. Faati Mandumbe mooy taawub sëñ Mandumbe bu jigéen. Waaye yoroon na soxna su tudd soxna Astu Ture, moom ñaar doom la ci am, ñaar ñu jigéen, soxna Roqee ak soxna Astu. Soxna Roqee Mbàkke moo jur sëñ ma Roqee Busa, ñu bokkal. Soxna Astu moom bokkal ndey moo demoon Tayba Ndaw. Astu moomu moo jur Masayar. Yoroon na soxna Coro Maarus Jóob, mbokkum Lat Joora, Lat Joora ko joxoon, moo jur soxna Xari Mbàkke. Soxna Xari moo doon soxna su magu sëñ Mbàkke Buso, moo jur sëñ Moodu, sëñ Mulaay, sëñ Asan. Waaye soxna Coro Maarus daal soxna Xari Mbàkke la jur, moom la sëñ Mbàkke Buso dëkkoo woon, moo jur ñooñu ma la wax. Na sëñ Seex Coro ak sëñ Balla Coro ak ku ñuy wax soxna Kumba Tayba, moom moo doon Sërif Aydara, Sërif Mulaay moo jur Sërif Mulaay Aydara. Ak it way juru sëñ Abdou Karim moom sëñ Baara, doom joo xam ne ñooñu la soqi ko. Yoroon na it ku ñuy wax soxna Absa Jaxate, benn doom muy sëñ Seex Absa la fa am. Sëñ Seex Absa moo jur sëñ Seex Coro, way jur moo nekkoon way juru sëñ Seex Joral ñee nekk Mbàkke Bari. Ki mujj yor mooy soxna Isa Jóob, muy way jur sëñ Masamba Mbàkke, nga xam ne moom ginnaaw baayam la gën a àdduna, ginnaaw baayam la gën a àdduna. Ndax baayam mi gën a génn àdduna 29 ci weeru Muharram 1299, le 21 décembre la 1881 ci la génn àdduna ca Mbàkke Kajoor. Ñu jëlee ko fa andi ko deqale ci wetu sëriñam boobu ko doon jàngal muy Masamba Anta Ceebo. Ak it armeel yi nit ñu wax ay wàllu ñoo fa tëddoon, te boobu xam nañ ne Mbàkke Kajoor nekkul dëkk bu mag, ñaareel la fa amagoon, xam naa kii gutoon, moo tax ñu andi ko foofa denc ko fa. Biñ demee ba ci weeru baraxlu wa ci la sëñ Masamba gane àdduna. Sëñ Tuubaa ko tudde ko Masamba Anta Ceebo moomu, ndax sëriñu bay juróom ba noppi maamama it nag.
Askanu kër maama aram yaa tax waa ñu gërëm mu ber këram ami dërëm daagu rusu ci xarnu bi.
Amoon na it nag moom Maam Mor Anta Sali kenn ku jigéen ku mbokkal ndey ak baay, kon di wax soxna Asu Mbàkke, ñu bokk ndey ak baay. Am na nag ginnaaw bi soxna seen yaay soxna Anta Kan moomu ñaar doom la am ak maam Balla, jóge fa dem fu ñuy wax Mbéy Mbay, am na fa njaboot Mbéy mooy fee ñu denc ci soxna Ummi. Sëriñ bee santaane woon ñu yóbbu ko fa, ndax mel na ne soxna sa dafa doon wut wéttal, fa la mujjoon nekk. Waaye soxna Astu nag moo demoon Tayba Ndaw, moo jur sëñ Masamba Sill. Sëñ Masamba moom moo jur sëñ Masayar mi. Daa mel ne sëñ Masamba Sill jarbaatu maam Anta Sali, maam Anta Sali am doom tudde ko ndeyam, jox ko ko, may ko ko, nga xam ne turandoo yaayam la yoral. Astu moomu moo jur Masayar, nga xam ne moom itam mooy Asta mi ñu la wax léegi, nga xam ne moo ko roqee ñoo bokk ndey. Masayar it bi mu màggee dem kër nijaayam sëñ mag bi ñu jox ko soxna Mariama Kunta. Mais ñëpp noonu lañ demee. Loolu daal mën nañ koo tënk ci dundug Maam Anta Sali.
Mbàkke di mbak Mbàkke xewar ak Mbàkke bari kër sayar saa ñanka Bamba alen defar ñi defar waa xarnu bi. Askanu kër maama aram yaa tax waa ñu gërëm mu ber këram ami dërëm daagu rusu ci xarnu bi. Daaru Salaam, Daaru Minan, daar ya fi kulli samaan, yaalan joxal lañ yaraan ko weddi laajal xarnu bi.